Boobu ba nii ma wax ak yow, 2 semaines kese la def. Te 2 semaines yooyu, saa waay, da ngay gis koo xam ni waa Pastef la ak koo xam ni xuloo woon ngeen sax xëy na ndax mbiru Ousmane Sonko, ngeen lonkante, saa waay, juboo, kontaan, ànd jubilé. Du dëgg? Kon tey see nañu continuer loolu, ndax hypocrisie baaxul si réew. Nañ continuer loolu te Yàlla rek a tax. Moo tax président de la République, si moom laay daanelee, ñu ngi koy remercier, di ko gërëm, di ko sant si xel bu sell bu mu commencé jox askanu Sénégal, lu si mel ni par exemple juboo. Mais président, fi mu toog noonu, saa waay, mais boo fa toogee, saa waay, si chaise boobu noonu, xanaa sa xol bu bonee sax di nga dem, saa waay, ba sa xol soppaliku, mujj nga mujj am xol bu sell. Yow loo xam ni, saa waay, askan bi yëpp gaan yaa leen jiite, yaa leen ëpp doole, ah loo bëgg, saa waay, mooy am. Mais xanaa xëy na moom si élan boobu, lancé boobu noonu, saa waay, la demee ba xam ni maanaam ñii foog ma dawal leen yërmande, parce que yow tey si tey, képp kuy borom kër, xanaa di nga am yërmande sa njaboot. Du dëgg? Si élan boobu noonu, saa la demee ne juboo, parce que xam na ni tamit juboo mooy mën a am si réew. Yàlla yërëm ñu, wàcceel ñu xéewal ak tawfeex ak naataange. Kon vraiment juboo boobu noonu, président de la République, ñu ngi ko si encouragé, di ko wax ni loolu mooy yoonu ndam te mooy yoonu dëgg. Sénégal bi nga ko bëggee defar, na nekk benn bopp. Waaw, ñun ñëpp nañu doon benn, takku, mànkoo, bennoo, yëgoo, bokku ndey, bokku baay. Li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom. Lu nga bañal sa bopp, bu ko yéene sa morom, saa waay, te Yàlla rek a tax. Wala boog yërmande. Barki Démo Ndiaye, ñoom mi ngi leen di jàpp, Macky Sall téye leen ñoom ñëpp si kaso yi. Ñu doon compter ay presque 3000 détenus politiques. Jamono boobu, saa waay, ñun ñu ngi fi woon, lii nañ doon def, di génn, di dem si média yi, di dénoncer, di ñaan Macky Sall pour mu libérer Ousmane Sonko ak pour mu libérer détenus politiques yi. Macky Sall sax, macha Allah, dem na ba am humanisme, yaa ngi dégg, ba waxtaan si ay loi d'amnistie. Kon te Yàlla rek a tax, bàyyi leen détenu politique yi, bàyyi leen Farba Ngom mu ñibbi. Boo leen gisee ndax ñu gën a accentuer si Farba Ngom, parce que Farba Ngom, jaay doole bi si moom ak acharnement bi si moom dafa bëri. Te fii moom, saa waay, naa leen xamal benn affaire de. Gis ngeen, injustice mooy loo xam ne mun nañ la ko teg, ñu seetaan la. Bu ñu la seetaanee, saa waay, Yàlla mooy doxalee noonu, day dem ba di ko teg kenn par kenn. Moo tax bu ñu tegee injustice si benn Sénégalais rek, ku si nekk na xool bu nekkoon yow. Xam nga lii raam si ñag bi la jëm. Li ñu def Farba Ngom nii, saa waay, bu fekkente nii dénoncé wuñ ko, dinañ dawal tuuti tegaat ko si kaw beneen Sénégalais. Noonu lay def di continuer, saa waay, ba keroog réew mi di tàq. Te loolu Yàlla ñu si Yàlla musal. Moo tax ku artuwul dina àtte, te Yàlla rek a tax. Bàyyi leen Farba Ngom, jaay doole bi ëpp na, acharnement bi ëpp na. Dossier médical am lekk waroon na tax mu ñibbi. Li mu bëggoon cautionné rek tamit waroon na tax mu ñibbi. Li ko Tahirou Sarr déchargé rek waroon na tax mu ñibbi. Preuve yi avocat am yëpp génne waroon na tax mu ñibbi. Wàllu téléphone yi sax waroon na tax mu ñibbi, parce que administration pénitentiaire gëm nañ ni moo waroon gérer loolu noonu. Même bu dee da ngay sanctionné, mu sanctionné ko si benn une semaine, te Yàlla rek a tax. Ah, c'est-à-dire man gëm naa ni sax ñu ngi mettre mal à l'aise garde pénitentiaire yi, parce que loolu noonu, saa waay, ça se gère en interne. Ay téléphone boo jàpp, man de yàgg naa gis, saa waay, DPAC ku ñu jàpp yóbbuwaat la tribunal si jelman, mais yu si ëpp ay drogue lay nekk. Mais maa ngi doog a gis koo xam ni nee nañ téléphone nañ ko jàppee. Xam nga, bëgg fi indi procédure bii pour lan? Pour lan? Te Yàlla rek a tax. Bàyyi leen doomu jàmbur. Te bërki dee moo njaay si kaso bi nañ nekkoon, saa waay, ñun jelmaan ñu fekkee ko nii. Gars yi wax ñu ni waa Pastef am na ay kilifa ñoo xam ni saa yi ñëpp xam nañ leen, bu ñu waxee seen tur yéen ñëpp xam nañ leen. Ñoo ñëwoon foofu si Farba Ngom naan kaa bàyyil Macky Sall, nga teg sa mouvement, nga ñëw ànd ak ñun, ñu bàyyi la nga ñibbi, saa waay. Te loolu noonu yaakaar naa ñiy gérer communication Farba Ngom, ku si mel ni Laye Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, wax na ko publiquement, te gisoo kenn si ñoom ku génn démentir. Kon Farba Ngom détenu politique la, loolu mooy géej gi am na ndox. Kon te Yàlla rek a tax, ñun waa Rasoul, ma waxaat ko, ñun rappeur souteneur de l'honorable Farba, ñun waa Rasoul Farba, ñu ngi exiger si xel bu sell, ñu ngi exiger tamit si humanisme ak si yërmande ak si tamit respect des droits et des lois, ñu libérer Farba Ngom nu mu gën a gaawee. Seen affaire bi ñu bëgg def nii, xaw ma ay levée immunité parlementaire, waaw, nañu dëmmooyu tànqamlu yooyu noonu, te xam ni loolu noonu du yoon, te ñoom ñoo gën a xam ni du yoon si éthique, si morale, si déontologie. Fi réew mi toll nii ak ni mu naqadee, bëri ay jafe-jafe, bëri ay naqar, bëri ay tiis si Sénégalais yëpp, fi réew mu toll nii, Sénégal nar a dépensé ay millions si benn séance parlementaire, Ñaaw na te gàcce la. Ñu naan lan nañuy def ci séance boobu noonu, levé waat immunité parlementaire u Farba Ngom ci benn dossier boo xam ni 125 milliards, ndeyu mili gi sax bàyyi nañ ko. Loolu gàcce la ci Sénégal. Ay waay, Sénégal kañ na ñuy am tuuti classe ngir Yàlla wa Rasulullah, yërmande. Waaw, yërmande. Fii moom saa waay bukki bu yabee ponkal rek si doxin wala. Ñun bu réew mi normaloon, xëy na gaan du ñu sax gis ñuy wax suñuy carrière na ñuy nekk. Waaw, di son loo xamante ni nii saa waay mooy jàppale jeunesse bi ak tamit mooy promouvoir les bonnes valeurs au Sénégal. Waaw, mais malheureusement Sénégal dafa yàqu yaxeet si dëngate. Waaw, gis ngeen bërki démoo Njaay, ñun ñëpp amoon nañ yaakaar bi ñuy naan jub jubal jubanti. Tey lan nañ seetlu? Dëng dëngal dëngati malheureusement, surtout si wàllu justice bi. Wàllu justice bi, ma laaj leen, rapport IGE 2019 2024, yéen askanu Sénégal, ñi ngi 2026, lan moo tax rapport IGE 2019 2024 ba nii may wax ak yéen, 2 ans après, kenn déclassifié wu ko, publier ko? Loolu laaj ñaa leen wala boog. Xam nga nañu respecté bàyyi tamit, bàyyi ngir Yàlla. Xam nga rapport Cour des comptes barki Démo Ndiaye mujjul fenn. Ki jiite woon trésor public doon décaissé di encaissé xaalis Sénégal, mi ngi nii moo jiite football bi. Du dëgg? Waaw, bàyyi ngeen ko kañ, toppoo leen ko ci ay responsabilités am ci rapport Cour des comptes. Ak rapport Cour des comptes, saa waay, ñaata centaine de milliards la ci Sénégal ñàkk, ñaata bor la ci Sénégal am, mu nekk scandale ba ñoom saa waay ñu siy wax lu ne naan dëkk baa ngi xaw ma quatrième sous-sol. Mais bu dee ñooñu saa waay ndeyu mili yooyu noonu nañ toppul, kon bàyyi yee yaay bu leen topp kenn. Kon léegi bàyyi leen ñëpp, léegi bàyyi leen ñëpp quoi, wala boog. Waaw, comme jamonoy Macky Sall rek. Xam nga jamonoy Macky Sall doon nga gis kenn koo xam ni day def délit, xëy na génn saaga ndey xeet wala saaga ndey publiquement, ñëpp yéene ko kaso, mu def nii saawaay ñu dégg ni voyagé na. Du dëgg? Ak ñoo xam ne doon nañ leen topp si, doon nañ leen épinglé si ay rapport, kenn du leen topp. Du dëgg? Waaw, ñu doon topp ñan? Ay opposant ku si mel ni Ousmane Sonko, ah, di ko toppee xëy na ay viol, ba mujj ko condamné corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse boobu fan la mujj? Condamné nañ ko 2 ans, te 2 ans yi ba sànq ba léegi yéen a ma gën a xam. Kon bàyyi te Yàlla rek a tax, ngir Yàlla wa Rasulullah, tolloo leen ñu quoi, ngeen yamal leen ñu. Xam nga, ngeen xam ni ñëpp ay Sénégalais nañ. Ni ñu koy waxee ni tamit pour Farba Ngom, noonu nañ koy daanalee tamit pour maanaam jelmaan yi nekk Sénégal yëpp, surtout ñi nga xamante ni maanaam ñoo nekk tribunal Pikine Guédiawaye. Te Yàlla rek a tax, gaaw leen si dossiers yi ngir Yàlla wa Rasulullah. Ñi yàgg si kaso yi, may leen leen ay liberté provisoire, commandé leen ay bracelet électronique di ko takkal yenn jelmaan yi yàgg si kaso bi ngir Yàlla wa Rasulullah. Am leen humanisme. Xam nga buñ ñëwee Sénégal signé na charte convention internationale droit de l'homme. Xam nga kon droit de l'homme lekk saawaay tax na ni gaan yi xew si kaso yi du fa xew, si ni ñuy maltraité détenu yi, ak surtout si détenu boo xam ne day am rapport médical bu leer naññ, ay médecins dafay contre expertise, ñu xam ni vraiment il est malade, ba pare ñu koy téye si kaso yi ba léegi. Waaw, fa laay daanelee nax di leen xamal ni yaakaar nañ ni si gàttal li duuf si nag li xajul si cin li. Mais par rapport ak idée yi ñu bëgg véhiculer à travers conférence de presse bi, ñun waa Rasoul Farba yaakaar nañ ni laal nañ point yëpp. Waaw, muy maanaam humanisme ak yërmande na ko autorités yi am si Farba Ngom, libéré ko. Député yi tamit nañ am humanisme ak classe ak grandeur, xam ni Farba Ngom seen collègue la, seen naataangoo la. Ñu bañ a dugg si ay levé waat immunité parlementaire nag, xawma lan ay téléphone. Te ñun saa yi li xew si réew mi yëpp xam nañ ko, fii nañ dëkk. Barki Démo Ndiaye, li xew Maroc lekk xam saa yi xam nañ ko. Demuñu màq waaye xam nañ ni Kaaba gaa ngi fa. Xam nga am ñoo xam ni waruñu sax wax yenn wax yi quoi, parce que nee naa la bukki bu yabee pongal si doxin wala mag bu amee cër moo ko may boppam. Waaw, Farba Ngom ndax na ñuy daanelee moom vraiment di ko gën a motiver, di ko gën a encourager. Moom macha Allah jàmbaar la. Waaw, di ko xamal ni incha Allah rabbi yàggatul te Yàlla commencé na ko may ndam, ndax askanu Sénégal ñi ko jaay doole ñëpp commencé nañ leen jéppi. Xam ni ko doon wax 125 milliards, di wax naan am na fi ay villa yu dul jeex, lu ne nga wax ko, tey loo si langaamu si ñaari téléphone ngay langaamu. Xam nga loolu gàcce la. Xam nga Yàlla commencé na ko may ndam, vraiment di ko gën a motiver, di ko gën a encourager. Te moom jàmbaar la, Farba moom jàmbaar la, macha Allah, parce que gis ngeen saawaay def na si kaso bi lu ëpp un an te mosoo leen gis fu mu yónnee jabaram, jabaram di génn di wax di jooy, wala mu yónni ay jabaram ñu naan ay xawma insuffisance rénale ax dafa feebar lii wax dafa feebar laa. Waaw, Farba Feebaram si ay dossier médical yu leer nañ la nekk, ay médecins yu prêter serment, bokk ordre des médecins, def ay contre expertise, xam ni lii dëgg la. Waaw, kon te Yàlla rek a tax na yoon def yoon, humanisme, yërmande. Waaw, xel bu sell, ñun tooñuñu, tooñuwuñu, positivité nañu woote. Waaw, libéré Farba Ngom, libéré Farba, libéré Farba, libéré Farba, libéré Farba. Yes alors di leen remercier, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, boo leen amee ay question tamit, waaw, boo leen amee ay question, ku am question, bismillah. Question. Mu ni waaw. Alors vraiment aussi, tey si tey ñu ngi lancer message ministre de la Justice, maire Yacine Fall. Maire Yacine Fall suñu yaay booy la. Yàlla na Yàlla yokk ay atam, saxal ko si wérgu yaram, may koy at yu gudd yu ànd ak wérgu yaram. Waaw, te Yàlla rek a tax. Gis ngeen, malheureusement politique Sénégal dafa salte. Da ngay gis ñoo xam ni xëy na gars mën nga leen sax jur, ñu lay defloo yoo xamante ni nii gaan xëy na après malheureusement ñu bëri da nga lay xeeb quoi, xam nga. Waaw, mais ku tudd Yacine, xam ngeen alxuraan, suratul Yacine, macha Allah, du dëgg. Fall yéen a gën a xam suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, du dëgg. Waaw, kon moom macha Allah ku baax la. Di ko ñaan lekk tamit suñu frère, suñu collègue muy Gadio, di Falil Gadio, macha Allah, di booy bu respectueux, booy bu yaru, booy bu baax. Ñun ñëpp ñu xam ko saa waay Sénégal 7. Man personnellement mos naa def émission ak moom, di macha Allah borom baax, di booy bu yaru. Waaw, booy boo xamante ni saa waay ku ko xam si calme nga ko xam, ak yarañ teggin, mën liggéeyam, xarañ, di joxe maanaam yor une très belle plume, macha Allah. Waaw, yëg nañ ni maanaam dañ ko téye en garde à vue boobu ba léegi police centrale. Waaw, te Yàlla rek a tax nañ ko libéré. Waaw, libéré Falil Gadio. Waaw, loolu tamit c'est une demande nationale, ndax tey si tey moom saa waay ñoom ñoo war a mën a jàppale Sénégalais yi, jàppale jeunesse bi. Xam nga kaso laa lay wax nii sax, dëgg la ni am na ay Sénégalais yoo xam ni war nañ fa dem, mais waruñu fa dem pour ñu téye leen si kaso yi. Xam nga ñuy yàgg si kaso yi, wala ñu leen di téye si kaso yi ñu fay yàgg te kenn du leen àtte. Xam nga yooyu yëpp vraiment dafa doy waar te dafa ñaaw, te ñu ngi koy dénoncer, di leen si ñaan ndimbal tamit ngir Yàlla Rasulullah, ngeen jàppale ñu si, ngeen xam ni ñoo leen mettre dans de très bonnes conditions, macha Allah. Na moo leen dara di seen 2 ans sax matagul. Askan bi ku leen xool ne ñuy guux nañu ay lex, guuxi ay biir, macha Allah, vous êtes dans de très bonnes conditions. Waaw, yéen a ko fa am nax, mais xoola ngir Yàlla Rasulullah, ngeen am tuuti ngor ak tuuti kóllëre. Waaw, ngeen am yërmande si askanu Sénégal te ngeen dimbali ñu bàyyi justice pour les martyrs. Wala mais justice pour les martyrs, yow saa waay booy ñàkk seen bakkan ba tey mujjul fenn kañ, ah kon kañ ngeen bàyyi jaay doole bi. Waaw, te Yàlla rek a tax. Alors vraiment di leen jaajëfal, di leen remercier yéen presse bi, mention spéciale, di gërëm di sant askanu Sénégal njaay yëpp. Sama gars yi nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen cher, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoom ñoo ma désigné na ma waxal, noonu la demee. Moo tax vraiment ñu yor kàddu Rasoul Farba, yaakaar naa tënk nañ lépp, lépp mat na di. Waaw, alors vraiment di leen remercier, di wax ni yéen autorités judiciaires yi ngeen dawal ñu compréhension rek ak yërmande, defal ñu lu ñu bëgg. Waaw, ndax la justice doit être rendue pour le peuple sénégalais. Waaw, te le peuple sénégalais moo bëgg Farba.